Diggante Balla Gaye 2 ak Siteu.
Waaw, di ko waajal kon ni ñuy waajee combat yëpp. Aussi vraiment nekk na combat wax bu am importance aussi tamit suñu carrière ak suñu vie, parce que aussi tamit voilà, làmb moo dox tey ba ngay boo bëre ak Siteu. Kon donc lépp lu ci mën a xew rek, da nga koy boole ak say encadrement, ñu respecté ko, fonk ko, jox ko cër bi mu moom nag, te xam aussi tamit moom mooy kan. Waaye aussi tamit bu bés baa dinañ xam moom it ñun ñooy kan.
Ah.
C'est ça, loolu.
Le 20 lay xam yéenay kan.
Waaw.
Balla mooy kan.
Respecté nañ ko, fonk nañ ko, jox nañ ko cër, xam nañ mooy kan. Mais ñun incha Allah le jour yi dinañ xam mooy ñun tii kii. C'est ça la.
Ci ñaata seconde ngeen di bëri?
Non, ça dépend, Yàlla mooy am ndam.
Yaay borom seconde yi.
Waaw, xam nga Yàlla moo am ndam, moo may ndam. Dañuy ñaan rek di sabablu, ñu mënuñu dara, waaye li ñu liggéey jàpp nañ ne sax wax dëgg Yàlla combat bi morto mën a diire sax daal ci lu ñu yaakaar.
Kon combat bi mun nañ xaar mu bañ a yàgg quoi.
Non, ci lu ñu liggéey.
Dépend.
Ci en dehors ko sëriñ, en dehors ko ay li ñuy gars yi di wax nii, ci luñ travail, ci lu ñu travail ak ci lu nekk ci ñun, bu ñu Yàlla mayee jàmm, incha Allah mën na bañ a yàgg.
La moo tax nga ne en dehors de sëriñ?
Ba xam nga léeg-léeg nga wax ñu jàpp ne si sëriñ nga ko Te ñun dañoo pare mentalement, physiquement, moralement, tout.
ci mystique nga ko teg. Maanaam yow combat bi tegoo ko ci sëriñ, ci liggéey nga ko teg.
Ci Yàlla laa ko teg, mi nga xamante mooy mu boole ak suma adversaire. Di ñaan Yàlla aussi tamit am ñu baax ñi may ñaanal di ma encadré. Am ma am staff kon ni ko ñëpp amee, am ay mbokk aussi. Donc c'est ça, foofu laa ko teg.